Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barki Borom Tuubaa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, leen di siyaare ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam kër gi di maam Modou Fall Mbenda. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Borom Tuubaa gépp. Di ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, ñu ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal Cheikh Mamadou Moussa Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, suñu borom gën koo dëgëral te may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak mboolem njabootu maam Modou Mbenda gépp. Di siyaare mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ bi. Kaddu yi ñu yëkkati nag dañ koy yëkkati ci turu fédération ànd liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda. Fédération bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy boole njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gi ci wenn say woo xam ne nii liñ ci jublu rek mooy mu gën a jàppandil liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi. Buñ ko tàmbaleeg léegi nag mi ngi bëgg a yàgg. Boobu ba léegi nag yitte ji ñu am mooy fexe ba ndigal yi nga xam ne day bàyyikoo ci kër sëriñ bi di wàcc ci kër sëriñ Modou Fall Mbenda, ñu ànd di ko taxaw. Moo xam liggéeyub mbale mi la, mbaa liggéeyub koor gi ñu nekk, mbaa liggéeyub màggal yi nga xam ne dañ koy woote ci dëkk bi, waa mbaa bisi zikrulaa yi nga xam ne dafiy am fe ak mbay armeer yi nga xam ne mooy armeer yi Tuubaa yi. Moo xam bépp ndigal boo xam ne nii dafa bàyyikoo ci kilifa gu mag gi wàcc ci njabootu sëriñ Modou Fall Mbenda, ñun fédération bi dañoo fas yéene ànd di ko taxaw, ndax dañoo xam ne ak mbooloo ci la lépp xaj, ndax li kenn man ñaar ko ko dàq. Boobaak léegi nag gis nañ bu baax ne ñu ngi ciy am ay tawféex, ndax liggéey yi nga xam ne fekk nañ ko yëpp te ñu taxawu ko ci wàllu fédération yi, wax dëgg yàlla liñ ci am ci ay liy dellu si ci ñun bàyyi ko ci kilifa yi ak mbokk taalibe yi, mooy ñoom de gis nañ ci seen bopp bu baax te ñu ngi ciy sant bu baax, ndax nii rek lañ ko bëggee woon. Ñuy gën a soññ nag mbokk taalibe yëpp, ndax lii ñëpp a ci bokk, bàyyuñ kenn. Képp koo xam ne nii rek Sëñ Modou Fall Mbenda nga yaakaar, ñu ngi la ci woo, di la ci soññ, di la xamal ne lii ñuy def dañ cee am ndigalu sëriñ bi te bëgguñu koo def kenn di des ginnaaw. Bu ñu sañoon ñëpp dañ ciy bokk. Am na nag ay liggéey yoo xam ne nii tembe tembe ci la ñu toll, mooy liggéey koor gi nga xam ne ñëpp xam ne ren dañ koo togge ci toggin woo xam ne ne xëy na daa gëj nañ ne toggee. Ren dañ koy togge fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda gii ci Baye Fall gi, ci taxawaayu sëñ Moussa Fall moom sëñ Modou Mbenda. Loolee nag am loo xam ne nii dafa tege ci ndoddu fédération bi, mooy taxawu goo xam ne nii dañ ko war a taxawu kër gi, moo xam ci wàllu ñam yi la, moo xam ci wàllu jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy yittewoo ngir mu gën a jàppandi liggéey bi. Loolee nag dafa am lu mu laaj. Bu ngeen gisee ci biir groupe bi nga xam ne moom lañ moo ñu dajale, da ngeen fa gis ñuy soññee ci wàllu ay addiye yoo xam ne nii dañ koy dajale. Buñ ko dajalee di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Mbacke mii, du ci lenn li ñu koy jox Serigne Mbacke Soxna Lo, nga xam ne lépp loo xam ne nii ne yitt la joo xam ne nii dañ ko am ci kër gi, fédération bi def ca lam ca man, la nga xam ne xëy na def ba fa nga xam ne fa la dooleem yam. Boobaak léegi nag ñu ngi ciy soññee di ci laaj, te liñ ci jublu rek mooy fexe ba lépp rek fédération bi taxawu ko. Lépp loo xam ne nii dañ koy yittewoo ci kër sëñ Modou Fall Mbenda gi wala sëriñ bi yittewoo ko rek, fédération bi mi ngi koy taxaw. Bu ngeen gisee kuréelu Zikrullah gi bokk na ci liggéey yi nga xam ne ci xalaatu fédération bi la jógee, ndax ñoom yàgg nañoo bëgg a boole mbooloo yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu sikar te nekk ci wàllu kër sëñ Modou Mbenda gi. Boobaak léegi nag gis nañ ci yokkute bu baax, ñu ngi leen ciy sant bu baax. Yeneen fànn yi tamit gis ngeen bu baax yokkute ak yu bees yoo xam ne ni am na ci, ndax site bi nga xam ne ci la ñuy waxee muy alalu Baye Fall TV, ku ne xam ne ne am na liggéey bu am solo bu muy def ci wàllu communication, mooy di yaatal li nga xam ne mooy xew ci biir kër sëñ Modou Fall Mbenda gi. Te xam nañ ne bu baax Ne am na lu mu soppi ci doxalin bi, am na yaatal goo xam ne nii feeñ na bu baax a baax a baax ci yoon wi, ci nit ñi gën a xam liggéey bi ni muy doxee. Loolu ci wàllu communication la. Su ma waxee ci wàllu communication, wax ci wàllu organisation, dinaa wax ci wàllu finance, wax ci wàllu yeneen commission. Pour wax ne rek fédération bi mbooloo la moo xam ne nii dajaloo wuñ ne fédération la, dafa am ay commission yoo xam ne mi ngi ci biir, ku ca nekk ñu am luñ la dénk. Loolee nag ku ca nekk wàll wa nga ca yor yaa ngi koy doxal na nga ko war a doxalee. Liñ ci gën a sàkku rek mooy mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngi koy dégg te xëy na dugalaguñ ci seen loxo, ñu gën cee feeñal seen yéene bu baax, gën cee jàpp bu baax. Bàyyiwuñ kenn, amul ñii ñoo ko war a yor ñii bokkuñu ci, ñëpp ci bokk, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi fàttali tamit ne am na ay ndigal yoo xam ne nii dañ koo amoon, mooy mbaar mee nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ca Njàkkër ma jéey, mooy penc moom nga xam ne mooy pencum sëñ Modou Fall Mbenda. Fédération bi dafa amoon yéene taxawal fa mbaar mu mag, ndax li ñu seetlu mooy yenn xew-xew yi bu jotee lu mel ne màggal dañuy luye ay bagages fii ci Touba di ko teg ci ay oto di ko yóbbu léeg-léeg ci ay jafe-jafe yu metti. Ñu gis ne penc moo xam ne nii kër goo xam ne ni moo doonoon kër sëñ Modou Fall Mbenda, mu dëkk fa ba xëy bàyyi ko fi, fa la génnee àdduna, ñu indi ko Touba ak njabootam di ko dundal ba kër ga ba jamono toll fii tey. War nañoo nag jëmmal penc ma, defar fa mbaar moo xam ne nii dëppoo na wala tolloo na ak dayoo ak ka nga xam ne moo doonoon borom kër googee. Mbaar ma nag tàmbali nañ ko, ñu ngi doon laaj addiya yi, doon ci laaj ay sas yoo xam ne nii bàyyiwuñ ci benn góor, bàyyiwuñ ci benn jigéen, muy ji góor 30 000, jigéen 15 000 francs. Ñoo ngi koy dajale nag, waaye xëy na liggéey yii fi jaar ak ndigal yii fi jaar moo tax xëy na mu xaw a mel ne lu xaw a am ak taxawandi. Waaye boobu ba léegi ñu ngi sàkku ci mbokk taalibe yi ne képp koo xam ne nii rek ci njaboot Sëñ Modou Fall Mbenda nga bokk, loolee mi ngi fi ne di la xaar. Loo ci am, loo ci bëgg a yónnee, numéro yañ ko daa yónnee mi ngi fi, mën nañ ko caa def. Xanaa di wëlbati rek di sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ku ci mel ne sëñ Mor Talla Fall mi moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Talla Modou Mbenda, sëñ Cheikh Gaynde mi moom sëñ Daam Cheikh moom sëñ Modou Mbenda, ak mbokk taalibe yi nga xam ne xëy na nekkuñu fi te bokk ak ñun liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ziare, di ñaan sëriñ bi mu dolli ñoo dimbali te taxaw ñu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julliwaat ci yonente bi, sant Serigne Touba Xaadimal Moustapha, jaaraamal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, suñu borom yokki leeram, taas ñu ci barkeem, yokk yërmandeem ci barsàq. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Serigne Bassirou, suñu borom guddal lool aw fanam, wéral cëram, yàggal ab taxawaayam. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Fall Khady mi fi toog a jataayub Cheikh Fall ta mate ko. Ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal lool taxawaay bi, yàggal taalibe yi ci ginnaawam, la lépp lum sumb rek Yàlla nañ ko yeggale. Noonu la ñuy ñaanale sunu kilifa gi fi wutu sëriñ Amdi Fall di Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, suñu borom guddal fan yi, wéral cër, yàggal taxawaay bi te yàggal njabootam gi ci ginnaaw ba lépp di naalam ñu mën ko ànd ak moom te jëfe ko niñ ko bëggee. Di nuyu bu baax sunu kilifa yii ñu feggool, ñu ci tuddee Serigne Mor Talla moom Serigne Mbacke, Serigne Modou Fall moom Serigne Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Talla, tudd nañ ñëpp. Di fàttali rek li nga xam ne moo waral daje bi, di jëmmal kër sëñ Modou Fall Mbenda. Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla sunu borom dogal ñuy mbokki taalibe yi te dëkk fii ci kër gi te féete woo fi, muy ndigal yi nga xam ne day bawoo ci sëriñ bi di tàbbi ci suñu loxo te ñu fas ko yéene ko matal. Kenn ku ne jàpp ne moom rek mooy ki ko war a def. La ca jëkk nag mooy fexe ba bennoo rek doon benn, xàccandoo di dóorandoo. Kenn ku ci nekk nga xalaat ne wooteeb sëriñ bi yow yaa ko war a wuy ji, laajteeb sëriñ bi yaa ko war a joxe, santaaneb sëriñ bi yow yaa ko war a jëf. Kon kenn ku ci nekk rek lam ci yéene ci xolam loola moo ne ci xolub nawleem ba ca des. Mboolem góor di jigéen di mag ak ndaw, ñu xam ne amuñu lu ëpp sëñ Modou Fall Mbenda, amuñu lu génn sëñ Modou Fall Mbenda. Te jëmmi taxawaay bii nga xam ne moom la fi sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda bàyyi, Cheikh Moustapha teg ko fii, kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Kon ñoo ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, di leen tàllal loxo ci ndigal yi nga xam ne day bawoo ci sëriñ Amdi Fall Khady di tàbbi ci loxob Cheikh Moustapha mi fi nekkal sëñ Modou Fall Mbenda, tasaaroo ci njaboot gi. Kenn ku ne war caa teew teewin wu jéggi dayoo, teewe ci sa doole, teewe ci sa pas-pas, teewe ci sa poos ak sa xam-xam, ndax ab liggéey loolu rek ko yor. Ñii doole lañ am, ñii am xam-xam, ñii yor wërsëg. Ñett yi fu mu dajee rek lu ñu song daan ko. Loolu rek mooy bëggu sëriñ bi. Ñii nga xam ne ñoo fi nekk te di ay ndaw, muy fédération bi nga xam ne moo lëkkale njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gépp, benn bëgg-bëgg lañ am, muy liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda, liggéeyal maam Seera Fall jaare ko ci sëñ Modou Fall Mbenda. Kon nag Kenn wërta xaar ku koy ñëw jàpp ci loxoom naan ko ñëwal, wala ñuy jaar ci turam di ko woo, wala ñuy jëlum numéroom di ko woo. Képp koo xam ne dégg nga message bi, na nga xam ne mooy sa boote. Te ab taalibe moom bu déggee wooteeb sëriñ bi da ko war a wuy ji, bu déggee laajteeb sëriñ bi da ko war a joxe, bu déggee santaaneb sëriñ bi da ko war a jëfe. Waaye nag sëriñ bi nañ delloo ñaanalaat taalibe yi bu baax, ndax suñu gisee fan yii ñu jàll ak ndigal yii fi weesu, taxawaay bi ci taalibe yi am ak doxalin wiñ ciy doxe ak ànd giñ ci ànd, ñu xam ne xañ na daa àggagut fañ ko bëggee, waaye ñi ngi jéem. Kon nañ sàkku ñaan ci sëriñ bi mu ñaanal ñu, ndax ñaanuk sëriñ bi mooy sunu doole, wërsëgu taalibe yi mooy doole sëriñ bi. Ñii nit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax kat Fall bu ngeen taxawoon yor seeni loxo du ñu ñeme, waaye nag da ngeen ñoo gën a bëgg liggéey bi. Waxtu wu ne ak saa su ne ngeen takk seen ndigg, dagg seen i yitte, ñëw taxaw ci suñ kanam, ànd ak ñun liggéey, boole ceeg di ñu soññ, di ñu ci wan ne yéen a ñu ko gën a bëgg. Kon képp ku ci di ab taalibe tey sàkku njariñ te bëgg njariñ, war ngaa xam ne fii li fi nekk ku la ko dig ne la dama la koy may dalay nax. Beneen bi ci des mooy ku la ko yombalal moo la ko xañ. Yombul kat. Damay dégg nag maam Lamp Fall moom sëñ Amdi Xadi di wax baat bu am solo. Dafa wax ne wut Yàlla li muy metti metti metti, ñàkk Yàlla ko raw. Ñàkk Yàlla nag taalibe bu ne war na koo jomba am. Taalibe bu ne war naa sàkku Yàlla kemtulaay kàttanam. Bi gën a gaaw nag ci sàkku Yàlla mooy liggéeyal maam Seera Fall te jaare ko ci sa bunt. Te ñun nag kenn ku ne xam na ne sëñ Modou Fall Mbenda mooy sunu bunt ci kër maam Seera Fall. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne jeexalul dara tey kàttanal, Yàlla na kàttanal suñu kilifa yi te kàttanal seen taalibe yi ba li ñu bëgg ñu man koo am. Suñ ko amee Yàlla nañ ko jëfal sëriñ bi, buñ ko jëfee Yàlla nañ ko sëriñ bi nangul, dencal ñu ko fa yàq yeggul. Comme noonu ko sëriñ bi waxee rek, mbaar moomee ca nja ak ndigal yi dajee ci kër sëñ bi, dañ ciy dajeeg suñuy nawle ak jëmmal biir kër sëñ Modou Fall Mbenda gi nga xam ne kenn ku ne gis na ne géew si kër mi ni muy demee, macha allah. Boo génnee fii ci biti ñëpp a ngi ciy wax ngir pas-pas bi ci am, turu Yàlla wu set wu leer wi ak pas-pas biñ ciy dégg ba kenn ku ne man koo dégg. Loolee nag lépp yéen a rek, ndax kat su fekkoon ne kenn ku ne daa toog ci ruq rek faslante ay loxom, néew ma mbooloo mi duñ fi dajee de, waaye buñ fi dajee duñ jëf. Jëf nag day am sabab te kenn mënu leen koo tudd tey te boolewu leen ca. Kon yéen it ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak tal gu ànd ak fekkee. Yàlla suñu borom nag jeexalu dara, Yàlla nañu ko defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak mboolem njabootu maam borom Tuubaa gépp. Naka noonu di ko ñaan Sëñ Amdi Xadi, di ko ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak mboolem njabootu sëñ maam si Araay Fall gépp. Naka noonu ñu ngi ko ñaan maam Sëñ Musaa mi nga xam ne moo fi nekkal maam Modou Mbenda, di ko ñaan suñu borom kattanal ko lool ànd ak wér ak mboolem njabootu Sëñ Fall Mbenda gépp, barke Seexul Xadiim. Waaw, xanaa wax moom ñu ko mënul, waaye dañuy wax ci wàllum organisation bi, lu wàllu jëm ci wàllum waañ wi, ci tombeek waa fédération bi. Bari na loo xam ne soxla nañ ko lool. Tamit ñi nga xam ne ñoom ñu ko seqal war nañ cee am ak góorgóorlu bu baax a baax ba mu gën a am taxawaay, ndax kat metti na lool. Waaye nag léeg-léeg dama ji nekk sax am ñi nga xam ne du ma leen gis, waaye nag loolu la Yàlla dogal. Kon nit moom bu ñu la tegee dara foo nga jéem loo mën a jéem, waaye soxla nañ ay matériels yoo xam ne war nañu mën a am suñu matériel bopp, yu mel ni ay rajo wala yu mel ni ay baas wala yu mel ni ay yeneen yoo xam ne ay jumtukaay wàllum organisation la, yëpp dañ koy soxla, yu mel ni basang yi wala basang wala dara. Li ci topp tamit ñëpp ñi nga xam ne mbaaram jom mi nañ jublu, buñ ci yegg ak jàmm ak salaam, ñu ngi ci woo wàllum ouvrier yëpp, maçon kii di ku wàllum maçon ak wàllum ferrailleur ak wàllum coffret, ñoom ñëpp dañ leen ciy soxla te ñu ngi leen ci soññee bu baax a baax. Ndax xam naa ne bu Yàlla defee ñu jógee ci lii incha allah, maa ngi koy ñaan jëwriñ yi sax ngi nii toog, waaye ñoom bu soo Yàlla danañ taxaw ci loolu balaa màggalu Nja ñu am loo xam ne dañ ko taxawal foofu ci biir ci Nja muy mbaar mi. Bu fekkee mun ñoo taxawal lépp li def fondation bi, taxawal ay poto wala dara ba ñëpp xam ne li ñu doon laaj ci nit ñi ñu ngi koy def ci li ñu leen ko doon laaj. Waaw, xam naa loolu daal la amoon ci lu may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen santaat bu baax. Xam naa li mat a wax lépp, wax dëgg Yàlla jëwriñ yi jàll wax nañ lépp. Li ñu ciy dolli rek mooy li nu wax mooy nan laxasaayuwaat te xam ne kër gi noo ko mën a defaral sunu bopp, muy fédération bii nga xamante dañoo lëkkaloo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Modou Fall Mbenda. Te loolu li ñu koy may mooy ñu laxasaayuwaat, boole suñuy xol, suñuy xel ak sunu doole, Te bañ a xool lenn, bañ a déglu kenn, ngir ndigalal sëñ bi kese. Loolu nag moo ñuy may fii ñu bëgg a jëm nii ñu yegg fa. Di soññewaat mbokki taalibe bi yëpp, tàmbalee ko ci sama bopp. Ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi, te bañ koo tàngam lu benn yoon nag. Te sëñ Cheikh Gaynde wax na ko léegi, rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñoo xam ne kër gii kat seen kër la, lu fi jag ñooma. Kon mën naa ne lu fi jagadeet ci ñoom lay delluwaat rek. Kon nag ginnaaw ban leen ñaanalee ak yokk ak wér ak koom, nanu laxasaayu waat nag te deltuwaat ginnaaw te jàpp ci liggéey bu baax, kenn bañ koo tangamlu. Kenn ku nekk yaa ngi fi barab, waaye nag lii dañ koo bokk muy fédération bi. Kon nag nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu kenn ku nekk fasee loolu rek def ko muy sa mbir, yaakaar naa ne li nu bëgg bu lépp mënta amit lu ci bari dana mën a yomb. Nan góorgóorluwaat bu baax te laxasaayuwaat te fas yéene liggéeyal sëriñ bi te jaarale ko ci kuréel bi nga xamante ni mooy fédération bi ngir mu jëm ca kanam. Waaw, di ci soññi góor ñi ak jigéen ñi, surtout soxna yi, ñoom ay jàmbaar lan lool, wax dëgg Yàlla kenn demul ñu des, wax dëgg Yàlla kenn mënu leen ci liggéey bi. Waaye nag paaka lu mu ñëw ñëw des na ko daas. Kon nag nan soññewaat bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi santaat bu baax te di leen ñaanalaat bu baax rek yokk ba yëkku ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Waaw, di gërëm bu baax loolu Baye Fall TV, waaw, ak Jazbul Murid. Waaw, ñoo leen di sant bu baax yéen itam. Seen liggéey rafet na lool ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy gis ndax fépp foo xamante ne nii kàddu gi mi ngi fay dem rek, photo yeeg affiche yeeg lépp rek, ñoom ñii ñoo ko fay yeggale. Kon nag ñoo ngi leen di santaat bu baax te di leen ñaanit yéen itam ngeen gën a jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ba wàll gi ngeen féete ngeen jéem cee liggéeyal sëñ Modou Fall Mbenda te jaare ko fii ci fédération bi.
Yaay benn bu mën fukk waxuma la téeméer, yaay benn bu nu xoolee deesul ma taxal suuf yow. Jërëjëf. Moom yaay benn faal, yaa ma def am tontore. Yaay benn faal, yaay benn bu mën fukk waxuma la téeméer. Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.